Dans le domaine du social, des jeunes de l'association Toujours en Action Attaque ont collaboré avec Maman Khady Diagne, responsable politique de l'APR et conseillère au niveau de la mairie de Pikine. De cette collaboration, on a pu récolter tout ça. Donc, sous l'autorité et l'appui du chef de village, M. Ibrahima Diop, on a eu une réussite totale sur ce coup-là. Donc, on le salue de passage, notre grand-père et père. Notre objectif, c'est de faire preuve de patriotisme et de contribuer par rapport à la situation actuelle.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Yëmbal, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen baalu ak tamit ci weeru koor bi ñu nekk nii, di ñaan Yàlla lañ ci commencé bismillahi rahmaani rahim, eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin, mais di baalu ñëpp àq. Tey nag liñ dajale fii.
Muy corona bi, mbas bi, bi mu ñëwee dafa ñëw ba dugg si Yëmbal. Ñu gis ne xale yi ñu ngi si mbedd yi di toog, ñu duggoon si ñoom wax ak ñoom, ñoo xam ne nag gel manqué. Bi ñu jógee di dox di ut gel, ci la ànd ak Dial, président attaque, secrétaire attaque, ñu demoon si responsable yi nga xam ni dañuy politique fii si Yëmbal, ñu dem si ñoom di leen laaj gel pour jox ko suñu rakk yi. Si ñëw si suñu maman Khady Gaye, APR la nekk. Bi nga ko waxee, comme moom dafa nekk si nguur gi, ñu wax ak mu ni waaw, may leen ma, dégg naa leen, dinaa leen jox. Bi ñu toogee 2 jours, seeni maman Khady Gaye woo ne gis naa liggéey bu ëpp solo boobu.
Si laa leen woowee, ma ne leen gel baax na parce que protection la, mais tamit bu ñu toogee dans quelques jours ak confinement bi nii, dina xaw a métti ci femmes yi nga xam ni ak borom kër yi nga xam ne dañu doon liggéey te amuñu moyen.
Mu ne ko il faut ñu dem uti loo xam ne dañ leen koy jox. Si leen ñëwee nag, ànd ak moom di liggéey, ànd ak moom nag, ànd ñu moom ne dañuy politique wala dañuy ut tur wala dañuy ànd pour liggéey waa Yëmbal, liggéey waa dëkk bi. Moom mu simbi mbubu pour politique am teg fee, man ma jël mbubu association teg ko fee, muy attaque, ñu ànd liggéey.
Def social, def te Yàlla tax, loolu moo ñu lii. Ci lañ jógee nag dem waxtaan ak chef de village, di waxtaanee ak moom, moom tamit mu demande, ñu demandé ko pour mu jàppale ñu, bool ñu ay bonne volonté. Moom tamit mu rafetlu ko, jël xaalisam jox ñu pare, wool ñu ay bonne volonté. Ñun tamit ñu woo ñu tamit ñu xam, ñu ànd ak ñoom dem liggéey. Ci une semaine ñu am 5 tonnes ak daara yi ñu am ñun yëpp. Donc loolu mooy initiative bi.
Liggéey pour Yëmbal, ñëpp xam ni ñun am nañ yéene pour def social jox leen.
Li fi mu jëm mooy ñi nga xam ne tey ay suñu ay dëkkandoo lañ te amuñu yenn moyens yi. Ñu ne nañ leen fekk fi ñu toog, au lieu ñun ñu ñuy xaar ñu ñuy demandé, ñun ñu fekk leen seen kër, dimbali leen te Yàlla tax. Parce que ñun kenn yónni wuñu, kenn demandé wuñu, ñun ñoo toog xalaat ni am na si ñoo xam ne mënuñu ñaan, am na ñoo xam ne dañ doon dem di liggéey, mënatuñoo liggéey, ñu boole suñu lépp dem fekk leen seen kër yi, jox leen lii bu ñu toog suturlawu ci. Maa ngi gërëm ñi nga xam ne bonne volonté yi nga xam ne bi ñu demee si ñoom, kenn ku ci nekk wax na ne lii moo ko doon a def, rafetlu ko. Te ñoom xam na ne ñun équipe bi ñu àndal yëpp kenn du si ay ñaankat, ñoom ñëpp xam na ne mosu ñoo ñëw si ñoom sollicité leen dara, ñoom ñoo sawar jël seen alal jox ñu, demuñu si kenn ba mu gàntu ñu. Donc ñoom amuñu seen fay, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sunu maam chef de village, xam ne jàpp na si bu baax a baax a baax.
Mais tamit maa ngi gërëm équipe bi bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñoom tamit ay xale lañ, ba ñu àndee ba léegi amul werante, amul xëccoo, amul xuloo. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Équipe bi nag maa ngi ci ànd ak Ousseynou, président attaque comme ni mu ko waxee, ak Dial, ak Abdou Seck, Momar Laye Diop ak Oumy Diop, ñoo àndoon di liggéey si liggéey bi ba Yàlla may ñu lii lépp. Ñu ngi sant ñëpp.